Dama bëgg rek ñu dooree wax ji ci lan mooy problème bi sa diggante ak Aïssatou, lan moo leen boole?
Waaw, man de dama koy delloo laaj bi, mu wax ma lan moo nekk sama diggante ak moom. Ndax man gisuma lu ma def, man gisuma lu ma ko def. Ndax xam nga lu tax? Man ak Aïssatou bokkuñu ay centre d'intérêt. Moom journaliste la, man technicien la. Xam nga mun entre technicien mën nañu rëj rëjloo parce que dañoo bokk ay centre d'intérêt. Entre journaliste mën nañu rëj rëjloo parce que dañoo bokk ay centre d'intérêt. Mais man ak moom bokkuñu ay centre d'intérêt, mu waruñ mën a rëj rëjloo. Wax na dëgg ci bi mu waxee ne man mënumaa nettali ni mu duggee Walfadjri. Wax na dëgg ci bi mu waxee ne mun naa nettali man ni ma duggee Walfadjri. Man ni ma duggee Walfadjri, dama faa dugg ak dugg bu spectaculaire. Boo mayee rek ma expliquer la ci tuuti.
Bismillah.
Alaaji Sa Ndiogou mu ngi may dégg, maa ngi koy nuyu. Déjà fa laa waroon commencer sax. Saa li mu wax ci Jomet doy na.
Ci suba.
Waaw, ci suba dama ne woon sax est-ce que jarati na may wax, parce que ça, xam nga ça, macha Allah, yàlla na ko Yàlla dimbale, lafal ko cat. Saa su ma ko déggee mu analyser rek, sama xel bépp ci Sidy Lamine lay dem. Su fekkee Sidy Lamine am na ku ko donn ci analyse politique, Sa Ndiogou la.
Ah oui.
Ndax macha Allah, bu analyser rek nga xam ne kii li muy def matee na ko quoi. Mais loolu sax xëy na du moom. Yàlla, ndax lu ci bari dafa am yoo xam ne man dinaa ko dama ko nuróoleeg moom, te su ma développé léegi di nga ko xam. Man sama dugg Walfadjri dafa spectaculaire. Xam nga na laa duggee Walfadjri son bu Walfadjri dafa installé station Kaolack. Moom sama benn grand Faraba bu ma booleeg Pape Dia. Pape Dia maa ngi koy nuyu, sama grand bu baax la, Padias. Maa ngi koy nuyu. Moom mu ñëw fa installé station Walfadjri, kenn nekku fa, mu ne ko dénk ko sama boy bi ba man maa ngi jàng.
Bi ngay dugg Walf yaa ngi jàng.
Ba maa ngi jàng. Mais comme Yàlla dimbale woon na ma, tijji woon na tuuti sama xel ci wàllum électronique technique. Mu ne dénk ko boy bi le temps ngeen di organiser wu. Pape Dia dénk ma station bi dem. Xaw ma Sidy Lamine, xaw ma kenn, ma nekk fa di fa liggéey, def naa fa 3 4 mois yoo xam ne kenn du ma fay benn dërëm.
Ah oui.
Waaw, sama yaay Awa Thiaré rek moo ma doon may paas, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla dolli ko wér. Moo ma doon may paas. Dem naa ba benn instant sax sama famille ne ma: est-ce que doo bàyyi lii, parce que li ngay liggéey amoo ci dara. Paas te boobu kaw la, xam nga ñaata moo koy paas pour dem rajo ba? 100 francs.
100 francs.
Du ma ko am. Élève laa. Boobu sama njàng mi xëñ na am na leneen lu ma gënoon intéressé, maa ngi doon def terminal. Xam nga mooy loolu quoi.
Si.
Voilà, sama yaay moom doon may paas, sama waa kër na ma: est-ce que doo bàyyi lii, nangam nangam? Man leen déedéet, dama ko bëgg bàyyi, ma ne ci rek. Ma ne ci ba Sidy Lamine moom buy ñëw Kaolack, buy def si événement, ndax Sidy da doon animé ay conférences yu bari ci Kaolack, ay ci wàllu Palestine, wàllu kër lew na seen kër, wàllu Medina Baye, daf ci doon def ay conférences yu bari. Léegi heure bu doon ñëw doon ànd ak Pape Dia en tant que directeur technique bu Walfadjri. Bu ñëwee, Pape Dia di def direct bi, ma koy jàppale. Pape Dia nag, comme ku miinoon Kaolack la tamit, des fois bu direct bi commencé rek dafay dem, mu bàyyi ma bagage. Ma suivre direct bi ba direct bi jeex. Ndeke loolu Sidy Lamine li muy def conférence yëpp, moom mi ngi may bàyyi xel. Mu ngi gis samay jaabante dem teg micro, xëcc fil teg, mu ngi may bàyyi xel, waxuma dara nag. Ñu dem ba benn jamono mu may testé, mu woote ci rajo bi, ndax boobu portable amuñu portable. Li ma lay wax li ma lay wax c'est en 2001 2002.
Boobu fixe
Yàgg na, xam nga. Mu may testé, mu woote ci rajo bi, mu ne: "Ani Modou?" Ñu ne ko mu ngi nii. Mu jël ma, mu ne ma: damaa war a def direct foofu noonu, est-ce que mën nga koo def? Ma ne ko waaw, bu ma andilee matériel bi mun naa ko def. Mu ne ma waa baax na. Mu chargé matériel bi ci maalam, ñëw wàcceel ma ko, dem fi muy dal. Ma installé affaire bi, def direct bi mu baax.
Direct rajo.
Direct rajo Walfadjri Kaolack ak Dakar mu baax. Muy dem, mu jël matériel am dem ñibbi. Mu amaat beneen conférence bu muy def foofu, benn doomu Baay Ñas bu jigéen. Mu amaat, mu woowaat ma, mu ne ma: maa ngi ñëw de, bi pas direct bi téléphone laa koy def, est-ce que di nga ko mën a def? Ma ne ko waaw. Mu andil ma équipement yi, ma def ko. Xam loolu nag jeex na, ma toog Kaolack di liggéey sama liggéey, moom mu ngi Dakar. Ci noonu ci lañ ma commencé di fay, ñu may fay 40 000 par weer. Ci yooyu noonu.
Ok, Walf Kaolack.
Walf Kaolack. Ñi ma fa nekkaloon ñu ngi fi, ñu ngi may dégg. Kenn ki sama xarit la, mu ngi fi, moom Feeling Dakar, muy Bamba Diop, Bamba Style. Keneen ki mu ngi tudd As Ndoy, di def ay live yu baax ci YouTube, Facebook bi ak kii bi, ñu koy gis, mu xam mu nekk bitim réew, ñu xam ko bu baax. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ak ña fa nekk Kaolack nii, ñoom Yaya Guissé, Mamadou Makhtar Sarr. Avant Mamadou Makhtar Sarr, y avait effectivement Daouda Diouf bi nekk léegi RFM. Ak Pape Sène bi nga xam ne journaliste la. Après ci la ñoom Ousmane Sène ñëw, ñoom Makhtar, voilà.
Ba ci Babacar Diané mi nga xam ne frère Baye la. Ci noonu RFM di tijji en 2023. Walfadjri am sañe bu métti. Youssou Ndour jël gaa yu bari.
Moom am ay départ.
Waaw, jël ñoom Assane Gueye, ñoom Antoine, Alassane Samba Diop, ba jëlaale directeur technique bi Pape Dia. Fekk boobu Sidy Lamine investir na ay centaines de millions ci matériel lu rajo pour def extension Walfadjri, ndax Walfadjri Dakar rek la amoon ak Kaolack. Après Sidi bu ko yaatal, bëgg a def cinq régions, mu jënd matériel ba teg. Pape Dia jël benn émetteur bi pour dem Louga installé. Bi mu demee, comme signé na contrat RFM ba pare, àggaliwu ko, mu bàyyi ko, ñibbi si dem RFM. Mu am benn alxames, Sidi Lamine woote sunu kër fixe. Mu jot sama yaay, guddi na boobu. Mu ne ko: "Man la Sidi Lamine, Modou laa soxla." Ñu woo ma, andi ma. Ma ñëw, mu ne ma: "Dama bëgg suba boo xëyee nga tasanteeg Serigne Mbacke Fall Thiès, nga ànd ak moom, waxuma lan laay def." Ma ne ko d'accord. Mu ne ma dinañ la andil léegi paas. Ma ñëw après, Babacar andil ma 20 000 pour ma paas su ma xëyee dem Thiès. Ma xëy 6 heures du matin, jël oto dem Thiès. Nga baal ma de, xaw na gudd, mais c'est important.
C'est bon.
Bi ma xëyee, ma jël oto dem Thiès. Mu ñu ne, mu ne ma bi ma ci guddi gi, mu ne ma boo àggee cabine téléphonique boo dugg, boobu télécentre moo am. Télécentre boo dugg, woo ma, nga toog fa. Ma àgg Thiès, ma àgg Thiès suba teel, ñëw fekk benn télécentre tijjigul sax, ma toog ci bunt bi ba mu tijji. Ma dugg, ma ne ndax damaa bëgg a woote. Bi ma woote, ma woo Sidy Lamine, ne ko maa ngi Thiès, maa ngi ci quartier sanga, maa ngi télécentre sanga. Mu ne ma toogal foofu. Ma toog fa, toog fa, toog fa, toog fa ba ay 11h midi, Serigne Mbacke Fall agsi. Ànd ak benn nit. Waa ji xaw ma ko, xaw ma Serigne Mbacke Fall, mosuma ko gis. Fall Aragon. Maa ngi koy nuyu moom tamit, di sama nijaay ju baax a baax, sama xarit la.
Mooy Fall Walfadjri.
Fall bii, waaw. Ma ñëw, Fall dugg, ma dugg, Fall taal taal, ñu dem, ñu jël yoonu, pour man Fall daf may andi Dakar, ñu jël yoonu Louga. Ñu dem ba ci kanam, ma ne ko fan la ñu jëm? Mu ne ma ah, Sidi waxu la dara? Ma ne ko non. Mu ne ma dañuy dem nga installer rajo. Installer rajo.
Ah oui.
Ah, ma ne baax na, nañ dem bàgg. Ñu dem, te boobu noonu bi ñoom Pape ji demee, Sidi Lamine fii Dakar, ñëpp ñu ngi ko naan demal wuti professionnel. Mu defal la lii. Mu ne leen déedéet, xale bii ma gis Kaolack mën na ko. Saa njóog mën naa ko jël seede, jël seede ñi nekk Walfadjri yëpp te fekkee loolu. Xale bii ma gis Kaolack mën na ko. Te dina ko def. Ñu dem. Ñu dem ba àggu Louga. Fall jox ma matériel bi, fekk mu Sidi Lamine jox ko ñaari émetteur pour ñu def Louga ak Matam. Bi ñu demee ba àgg Louga, Fall jox ma matériel bi, na ma installé lii la, nee na nga installé ko. Beneen waa ji mu àndal, pour man waa jooju mooy installé, man dama koy jàppale. Ndeke waa ji gab yi la, waa ji moom day yéeg rek monté ay antenne. Xamul leneen. Ñu def fa 3 fan. Waa ji monté, su ma ñëwee di capté Wall Space, Fall ndeysaan, su ma ñëwee di capté, di recherché boobu si Walfadjri ci Wall Space la nekk. Su may capté, mu ne ma: "Boy, yow fi ngay capté nii doo fi am signal bi. Pape Dia fële la ko doon amee, da ngay dem ba fële 100 mètres." Ma ne ko: "Mais monsieur Fall, man su ma demee 100 mètres, su ma fa capté signal bi, du ma ko mën a andi fii ci rajo bi, te signal bi dafa war a daw ci émetteur bi." Mu ne ma: "Non, fii doo ko fi mën a am." Man may def sama pexe technicien ba capté signal bi. Gabier bi pare taal, ñu taal émetteur bi, affaire bi doxul.
Affaire bi doxul.
Doxul. Ma ne Fall, il faut ma tijji émetteur bi. Mu ne mukk, jamais, émetteur bi bees la, ça vaut des millions. Boobu émetteur rajo benn bu nekk mun na jar 12 13 millions. Ma ne ko dama koy tijji. Mu ne ma mukk, lii dafa ànd ak garantie, c'est venu d'Italie, doo ko tijji, doo ko def lii, doo ko def lii. Ma ne ko ah, su ma ko tijjul amu ci benn solution. Mu woo Sidi, ne ko voilà, waxoon nañ la ko, xale bii mi ngi nii, dañ di tijji émetteur bi, émetteur bi waruñ ko tijji, dafa ànd ak garantie, ndax Fall moo doon jënd matériel bi. Mu ne ko jox ko mu tijji ko.
Ah oui, Sidi jël risque.
Waaw, moo tax man Sidy Lamine su may wax ci moom, damay am chair de poule, ndax li ma defal dama ko mën ta fay. Kon nit ñi su ma waxee lii, après nit ñi ci la ñuy comprendre li may jotal Aïssatou Diop Fall ak lan la, ndax lan la.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw, mooy li may jot teg moom.
Mu ne ko tijji, mu ne ko jox mu tijji ko. Man yoruma tournevis, yoruma clé, yoruma dara. Mu ne Sidi nee na nga tijji ko. Ma ne ko nañ dem ma jëndi tournevis. Ñu dem Louga, dugg ci wër, il faisait ay 13 heures, 14 heures, dugg ci benn quincaillerie. Ma ne ko tournevis laa bëgg, lii ak lii ak lii. Waaye mu jëndal ma, ma jënd ñëw. Ma ñëw, ma tijji émetteur bi, tijji, mu jàkkaarloog affaire yi. Fall moom dafa daw génn, mu ne non, lii moom du ko fekkee quoi, dem toog ci oto bi. Léegi comme moom toog na ci oto bi, taal na rajo bi, jàpp na fréquence 98.3 je pense. Yokku ko ba mu sës, ndax rajo bi amul son. Boobu Edouard mooy def Black Label.
Edouard.
Edouard Adama Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm, sama xarit la. Ma tijji émetteur bi, émetteur bi dañ ko pont. Xawma ci dara, barki alxuraan.
Bi nga koy tijjee xamoo ci dara.
Déggoo li ma la wax xanaa, xaw maa ngi koy soog a gis. Émetteur 500 watts marque DB. Alors que ñun boobu bi ñu nekkee sax Kaolack, ay émetteur CTE lañ yoroon. Ñi may ñëpp technique xam nañ li may wax, xaw ma ci dara. Mais xam nga ku Yàlla dimbale ak.
Ak moom xëy na Sidy Lamine confiance bi am ci man. Ak peut-être ñaan yi mu ñaanoon, parce que boobu aussi Sidi affaire bi bañ a dox defetam la. Ndax gars yi niñ ko bàyyee dem RFM. Gis nga bi ma teggee point yi, bi rajo bi yuuxoo wal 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 fajiri, Fall dafa tëb. Moom monsieur Fall bi mi ngi may dégg, mu ngi Dafa tëb.
Te Fall mi ñuy dégg, waaw.
Woo Sidi, il l'a fait. Sidi ne ko waxoon naa la ko. Sidi mu ne ko passe ma ko. Sidi mu passe ma Sidi. Sidi gërëm ma, tagg ma, gërëm ma, ne ma xamoon naa ne doo mu rusloo. Wax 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 wax. Ma ne ko baax na. Ñu defar Louga, jóge Louga dem Matam, defar Matam. War a ñëw Dakar pour jël si matériel bi des. Sidy Lamine ne bu leen agsi naa tase yéen Thiès jox la ko. Boobu Sidy Lamine mi ngi yor benn Pajero bu verte, ndeysaan. Boobu laay toog gis, en fait gis Sidy Lamine da doon ñëw Kaolack nii rek dem, doon nañu toog di waxtaan. Boobu lañ ñëw, mu jël ma, kott ma, wan ma fierté bi mu am ci man. Mu jox ñu ñetti émetteur, ñu dem Touba taal ko. Dem Tamba taal ko. Dem Ziguinchor taal ko. Di ñibbisi mu ne ma wàccel Kaolack nga noppalu, da ngaa sonn. Ma wàcc Kaolack di noppalu, mu xëy woo ma ne ma ñëwal Dakar. Lii moom andi Dakar.
Ah oui.
Waaw, nii laa ñëwee Dakar.
Waaw, parce que man su ma déggee ndaw si ni mu présenté ni nga duggee, dani na nga fa duggee xam naa ko.
Waaw.
Te yow xam nga ma xam.
Waaw. Léegi nag léegi ma ñëw na si ni ma duggee Dakar. Gis nga moment boobu noonu ma nekk ci région yi di installé. Sidy Lamine ak enthousiasme, ku ko xam Sidy Lamine dafa amoon kii boo xam ne maanaam bu amee lu mu bëgg day mel ni xale, day kontaan. Il marchait pieds nus, day dox ak tànku ne dugg ci bureau yi naa leen waxoon naa leen ko, waxoon naa leen il va le faire, waxoon naa leen ko. C'est que man balaa may ñëw Walfadjri ñëpp xam nañ ma. À part Alioune Ndiaye bi nga xam ne moom ma recruté woon Kaolack, Alioune Ndiaye Pikini Production, maa ngi koy nuyu, sama grand bu baax la. À part moom ma recruté woon, kenn xamu woon pratiquement. Mais man bi ma nee ñëwal Dakar, ma xëy ñëw Dakar. Man bi may dugg Walfadjri dama mel ni star.
Ah oui.
Waaw, boobu ñu nekk Walfadjri dañuy bëgg xam man maay kan, dañu bëgg xamante ak man, côtoyer ma, parce que boobu man maay yor, man maay star bi.
Sidi jaay na sa Ok.
Waaw, ba Sidi jaay na ma. Il l'a fait. Booy bi dakk Kaolack la nekkoon, ne woon nañ mënu ko, ana ñi waxoon mën na ko, mënu ko de, il l'a fait. Ma ñëw mu accueillir ma bureau, ne ma duggal fu la neex. Waaw, duggal fu la neex, loolu la ma wax, duggal fu la neex, ñëpp xam nañ la. Ma dem bureau Alioune Ndiaye parce que Alioune laa xamoon. Alioune Waaw, ba mu nekk directeur des programmes.
Mooy Pikini Production.
Alioune moo ma jël di ma wan nit ñi benn par noonu laa duggee Walfadjri. Léegi nag gis nga dugg boobu mu dugg Walfadjri, mooy ñëw fa laa fekk Aïssatou Diop Fall ak Mati Trois Pommes. Léegi nag ma wax lu tax Aïssatou moom ñëw xaritoo ak man.
D'accord, kon mu des léegi ñëw nga Walf, lan moo tax Aïssatou ñëw xaritoo ak yow?
Ok.
Waaw, lu tax?
Parce que boobu man maay gaañu Sidy Lamine, boobu man maay gaañu Sidy Lamine.
Te boobu nekk yoragul ndombal tànk.
Reporter la, di dem sur le terrain di ñëw. Boobu man maay gaañu Sidy Lamine. Boobu saa ñëwagul. Ñoom Kouthia ñoo fa nekkoon ak ñeneen. Boobu saa buy ñëw peut-être mi ngi doon ñëw ak Siaka di def minuit peut-être, mais boobu saa en fait nekkul ak jalgati xibaar ak ñooñu noonu, ñoom si la muñal tonton Aada, maa ngi leen di nuyu, ñoom ñoo fa nekkoon. Boobu man maay gaañu Sidy Lamine. Téléphone amul, Sidy Lamine jëndal ma téléphone jox ma. Boobu maa ngi fàttaliku puce orange 20 000 lay jar. Mu jox ma puce orange, mooy sama numéro yor nii 573 bi. Mu jox ma 20 000 ne ma jënd puce orange, ma jënd puce orange.
Mooy bi nga yor.
Waaw, mooy ma yor nii 2000 2003. Waaw, ma jëndee ko 20 000 puce bi. Xam nga yàgg na di jóg.
Yàgg na trop.
Voilà, ci nu man bi may dugg Walfadjri dama fa dugg ak nekk star. Moom mu ñëw tafu sama kaw. Bi mu ñëwee tafu sama kaw ñuy liggéey. Moom ak Mati Trois Pommes ñu nekk fa, dañoo naqari woon deret. Mënuñu woon composer ak ñëpp. Ndax particularité bi ñuy woote rasta, jiitaluñu seen bopp ci àdduna, nangam ak nangam ak nangam. Ma nekk seen góor, man ma nekk seen xarit. Techniciens yi ñi fa nekkoon xam kan la? Y avait Penda Diallo Gueye, y avait Amadou Nicolas Thiam, y avait Pierre Da Silva bu mu tudd bi nga xam ne c'est un frère. Pierre bi mu ñëwee Dakar dëkk sama kër frère Pikine, sama frère Semou, maa ngi koy nuyu. 15 jours laa fa dëkk. Pierre na ma kaay dëkk ak man, ma ñëw, Pierre génn néegam jox ma ko, loué ci néeg bi mu dend à côté.
Mooy Pierre bi nekk TFM.
Pierre Da Silva. Waaw, sama xarit la, sama frère. Pierre sama frère. Yaa ngi dégg? Ñu dëkk noonu. Tudd na ko dem moom Pierre. Bi mu koy tudd nag mënoon na tudd sama relation Pierre. Ñi mu tudd yëpp dinaa leen tuddaat nga xam sama relation ak ñoom. Mu ñëw mu tafu. Daanaka Aïssatou, Pierre ak man la gënoon jubbool ci bi ñu nekkee rajo. Ci noonu la ñu liggéey nekk rajo. Ba bi muy jógee foofu di dem France, amuñu benn problème. Bi mu jógee France ñëw, Sidy Lamine teg ko sama loxo. Ba léegi Aïssatou yorul ndomba tànk de.
Lu ko yóbbu woon France?
Waaw, man bi ma nekkee Walfadjri, nekk fa quelque temps, ci laa takk ndomba tànk chef de desk technique. Mu nekk en gestion, en double gestion, man ak Penda. Penda nekk chef de desk, ma nekk chef de desk. Penda di coordonner le matin, may coordonner le soir. Te boobu Aïssatou mu ngi fa nekk simple reporter. C'est pour wan nit ñi ne que ne man j'ai jamais musuma parachuté wu ci kaw Aïssatou pour àgg fi mu àgg, ndax man Walfadjri dama fa dugg rek àgg fi mu àgg.
Ma ren maanaam soin bu ma soppi xar kanam Walfadjri techniquement. Xamul tax li gars yi jëloon def ko mythe naan lii lu compliqué la, ma ñëw mu wàcce ko bu mu nekk lu terre à terre, ndax yoo xam nga ma noonu lay fonctionner. Da ngay ñëw ma ne la Diop, lii tu peux le faire, defal lii ak lii ak lii. Ñi ma formé yëpp ci métier bi xam nañ ko. Man métier bi pour man amul lu compliqué. Tout est terre à terre. Bi ma ñëwee dama fekk gars yi buñ bëggee dóor Sidi Lamine, dañuy wootante rek dem couper disjoncteur bi nekk immeuble kay ba rajo ba taxaw rek, Sidi dof, rajo bi taxaw na nangam, ñu ne ko nangam ma koy defar, mu génnee gars yi dem defar, alors que disjoncteur bu ñuy wàccee di ko yéegal dong la. Yi may wax nii, xam nga tam am nekk à l'aise di ko wax. Sidi Lamine da koy nettali après ci réunion yi.
Dëgg la.
Loolu yëpp ma dindi ko. Walfadjri dañu doon def stade, kenn nit mooy dem pour def direct. Boo dañu fa Walfadjri match yëpp dañuy def direct, lamb kenn nit moo doon dem pour def direct. Ma xam ne lii lu simple la, lu ma won ko ñëpp. Tey su tey Pierre dem, suba Khadim Ndiaye dem, gannaaw suba ma dem, su gën noonu lañ doon def di ko aw na ñëpp mun koo def. Ma andi loolu ci biir Walfadjri ñuy doxal nag. Ba moom Aïssatou bi muy dem France mu bàyyi ñu fi. Bi mu demee France ñëw, bi mu ñëwee Sidy Lamine daf ma ne bu fekkee ñu ngi teg projet télé ba commencé tourner, di enregistrer Diine ak Jamono kër Sidy Lamine. Bu ñu ko enregistré def ko ci cassette mini DV, yóbbu ko aéroport, jox ko avion bi mu yóbbu ko France. Bu ñu demee tubaab bi récupéré ko, yóbbu ko ci serveur bi, diffusé ko ci Walfadjri. Noonu la ñu démarré télévision. Après moom Aïssatou mu ñëw fekk Sidy Lamine di taxawal studio, ñuy installé, pareegul, moom mu ñëw. Bi mu ñëwee Sidi intégré ko. Ba léegi Aïssatou yorul benn responsabilité.
Ok, waaw, li nga nettali yëpp yorul dara.
Yorul benn responsabilité. Benn instant la yoroon chef de desk culture, te chef de desk ba moom kese moo fa nekkoon. Yaa ngi dégg, yorul benn responsabilité. Ñu c'est important li muy expliquer nii pour nit ñi xam.
Si.
Bi mu jógee France ñëw, Sidy Lamine andi ko tegaat ko suñu loxo, ndax bi ñuy def télévision Sidy Lamine daf ma ne: kan nga xam koo xam ne mën na def télévision? Ma ne ko man de kenn laa xam. Te xaw ma ko nii directement, mosuma ko xam sax, mais moom laa gis muy moon muy def ay clip, muy tonton mag. Tonton mag bu nekkoon suñu flavor.
Tonton mag TFM.
Xarit la, dañuy déggante chaque jour. Yaa ngi dégg? Ma ne ko tonton mag boobu xaw ma tonton mag, dama ko gis ne ci clip yi ñuy signé tonton mag. Mu ne ma démarché ko, ma fexe am contact tonton mag, expliqué ko, tonton mag ñëw. Tonton mag bi mu ñëwee et puis muy liggéey ci télévision moom Sidy Lamine, man ma bàyyi ko muy liggéey ak Sidy Lamine. Léegi tonton mag moom moo amoon tuuti matériel boobu Walfadjri amul caméra, amul dara. Tonton mag bu ñu waree tourner, moom mooy dem louer matériel audiovisuel, bu ñëwee ñu tourner, bu paree mu dem delloo. Ci la Saliou Bey mii ñëwee Zal, maa ngi koy nuyu, ci la Omar Diallo ñëwee, ci la keneen ak keneen ñëwee. Ci noonu lañ doon tourner, mu nekk équipe bu dispersé. Si di commandé matériel Italie, mu ñëw ñu war a installé. Aïssatou ci foofu la dugg a sewaatee ci télé bi. Diggante boobu Aïssatou defaatu fi 3 ans, ndax ñun bi ñuy installé télé bi c'était en 2007. 2007 waaye 2000, fin 2007. 2008, 2009, 2010 Aïssatou dem na. Xam kon yàggu fi sax ci processus télé bi. Ci noonu la duggee ci télé bi. Bi mu ñëwee nag ñuy liggéey. Bi ñuy liggéey ñu taxawal programme bi di demal, ñu ngi am télé, amuñu expérience su télévision, ñu ngi sox di dem. Boobu boo xoolee journal Walfadjri, dañuy jël benn carte Sénégal bu verte rek. Correspondant bu ciy woote rek ñu def fa rond. Def fa rond rek, amuñ benn image, amuñ dara.